Avant may jënd, mën naa nuyoo wala ma wax ba pare soogaa nuyoo?
Non, ñëwal ci yooyu ba pare,
Ay man.
Ma ñëw si
anecdote yooyu
Ñëwal ci yooyu ba pare,
yooyu.
dafa am solo.
Xoola,
parce que war nañ waxtaanee
Fàttali ñu waa anecdote
xam nga maa
kaldu.
yooyu
la ko doon wax fii par
Waaw.
waaw.
téléphone. Ma ne ku nekk dafa am star. Xam nga tey fii mami mooy nekk star bi, ñu danaa mami ñëw na, mami ñëw na. Yow imagine ma dem kër ñoom Ousmane Sonko, xale di daw di ñëw naan Ngoné Saliou ñëw na. Moom du fa dara. Moom bu dugg see day dugg si nii yéeg dem wax ak waa këram.
Biir
Man ma dugg si
biir ci biir kër.
Yenu bës.
ci biir këram.
Yenu bës.
Non, Ngoné am nga fit.
Ma dem nuyu yaay, yaay ni ma dama lay seetaan, sama xol bi sedd yow. Ma ne ma may doog a xam ne man nag star laa.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yaay président
Maanaam
Ah oui, ah oui.
daf ma tàcc leen. Déglu ma.
élection yi bu ñu ko organisé woon kër Ousmane Sonko.
Non, loolu ñëwaguma ci, defal ndànk rek.
Kër Ousmane Sonko laa wax, bu ñu fa organisé woon élection.
Opposition am, defal ndànk. Oui, ma Ziguinchor am na mu demee day am ballottage. Moom ñi koy dimbali mooy Toussaint Manga ak Guy Marius Sagna. Bu dee maa ngi moom kese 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 day am ballottage.
Et encore, nee ko et encore.
Léegi déglu ma.
Et encore.
Léegi déglu ma.
Et encore, waaw.
Léegi Mami Diallo jabaru magu Ousmane la.
Ba muy jàll.
Xam nga lu ma toggal?
Ah. Ah.
Kaldu boo xam ne
Uuf.
Waaw, mooy kan?
jën bi nii la toll. Dafa ma ko ay palaat, ma mel ni man nit ku am ba ku am daraja laa daal, comprendre nga?
Mooy furo mbaadu jënu furo yooyu.
Ba pare xoolal bëjëg bi fuur weex tàll
Ah, boobu bëggëj bi nag.
bu baax bi la. Man dama yaakaar ne jën bi ñu joxoon Wakaam Sonko fii bu ko moytu moom lañ ma togg ndax jën bi mag na lool.
Waaw, boobu xaaral ma noppi sax.
Ba pare xoola tegal ma si ay teraanga.
Ndeysaan.
Ne ma ñun yow rek la ñuy seetaan, kon xam nga ne loolu dara la.
Waaw, loolu da
Dëkk te sans limite du ay caaxaan de, du man nag sans limite la. Nekk te yéen du ngeen ay caaxaan de.
Tabaarkalla. Macha Allah.
Ousmane Sonko am na benn moment daa ñëw ba dend ak ñu nañu yéen.
Ah déedéet, boobu kat yéen la, boobu du yow de, waxul yéen, yow la wax.
Yéen. Yéen maa ngi yow la doon waxal nag, ñoom ñaar la doon ba Yàlla moom la wax.
Yow la, yow la. Waxuñu ñaar de, yow la wax, yow la, parce que yaa fa nekk du borom ba ñaar Salma Salma te boobu wax nañ leen benn instant.
Ngoone ngoone adiya yi ngay recevoir.
Déedéet, loolu bokkul, bul nettali
Def leen nii rek. Def leen
Wax naa la buñ
loolu.
nii, def leen nii,
waxalante, nañ bàyyi mu sedd.
Déedéet, bul nettali.
def leen nii, def
Bi
Nañ bàyyi mu sedd.
leen nii.
ma lay wax gin gi neew la, gin gi neew.
Yéen gi.
Non, avant yéen, avant yéen wax na leen ko ñetti yoon yéen, parce que yéen da ngeen sikk.
Gin gi ne mooy bi muy naan yéen yéen. Maag yow la doon waxal.
Man boobu man dama yare woon moom sax bi ma recevoir après ngeen wane ma photo bi ma président recevoir, ngeen barkeelu ci.
Man de maa ngi, man de fii laa nekk fii.
Waaw, léegi wuyu ma, gin gi neew la ma wax yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne ko waxal ne maa fi ne. Après mu yëngu bopp, xam naa danaan kii Yàlla toppewu ko dara, nañ ko bàyyi noonu. Mais leen moom xam naa ko. Wóor na Yàlla li ma leen di waxal nii dëggantaan laay wax de.
Ah.
À part Ousmane Sonko maa nekkoon opposition bi. Billaahi wallaahi taala. Parce que sëñ Touba naxuma la. Kii Babacar, ah coom génneel ma lii nga xool ndax li man du ma fen, kii xam na du ma fen, laaj ko. Xoola
Dëgg la.
Yaay opposition.
suñu woteel woon Sonko woteel ma, kii su am su àndeek man boole ma maag Sonko ñoo toll. Barki Rasulullah, Sénégal amul opposition. Yow génneel ma lii, bul soxor, génneel ma vidéo bi. Non, Aliou cas exceptionnel la.
Yii Aliou beneen affaire la.
Te Aliou fu mu toll nii moom d'accord na ne pour mu nekkaat maire Maabo sax moom Ousmane Sonko moo koy fal.
Coom, jox ñu vidéo bi ñu xool.
Mais kii du ma bàyyi ma fen, xam na li may wax, kaay ma wax, xam lu tax man télé laay wax. Ñi may ñi doon ñi fa nekkoon dañ ko fekkee, ñoom dañ ko fekkee.
Jël leen mouchoir.
Xoola opposition bi amuñu programme. Man sax xam nga man wax naa leen mairie Dakar laay jël, Barthélémy laa bëgg remplacer, te loolu il faut après ma waxtaan ci ak président xool.
Ah, bii la.
Dinañ ci waxtaan.
Waaw, lii gis nga li tàccu leen.
Ah ah.
Waaw.
Tubaarkàlla, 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 ajaratu Ngoone Jàbba.
Non, man dama yaakaar ne sax bi ngay génne arangé les foules la.
Non, fi may génnee mu ngi ñëw, ñoom ñoo andi bi. Yow li ma lay wax nii naxuma la.
Man boobu laa soxla, fi ngay arangé foule yi nga génn, gars yi topp la.
E defal son bi, génnee son bi, génnee son bi, génnee son bi.
Ah, bii moom la. Ngoné yaa mobilisé lii. Yow anamu.
Ba pare buntu kër Ousmane Sonko.
Non, lii du buñ ko
Ah.
Ni biir kër gi la.
bu laaj ma fi ban la. Fii même moo Sacré-Cœur la.
Fan la? Bii.
Waaw, déglu son bi. Ana son bi? Fii amul son.
Bokkal ñu may ñu retour. May ñu retour waay.
Ah.
May ñu retour studio.
Yéen da ngeen xaw a soxor nag.
Ah.
Ah.
Ana son bi?
Ngoné moom lañ dégg nii. Mais c'est vrai.
Waa léegi yow ma laaj leen yéen ñëpp, ma laaj leen yéen. Lii ban opposant ngeen gis mu am lii?
Waaw. Kenn amu ko fi.
Amul, amul de.
Xanaa ëllëg
De non, wax wuy ma, Aliou sax dama ko tegee côté. Aliou moom yàgg yàgg dama koy andi parce que su ma takkee dama ko naan pour nga takkoo ñu sëy sëy bu neex da ngay ñëw Pastef.
da ngay seegal li
Dina leer.
Damay sëy ak Aliou. Kooku moom maa ko déclaré fii ah.
Dama ko war a jël léegi de. Su
Macha Allah.
Xaaral, retour baa ngi.
paree revue des titres.
Waaw.
Su paree revue des titres bi, Aliou la ñuy àndal.
Xam naa yokkal ñu dimbali ma, dimbali ma,
Merci beaucoup, jéem naa.
Waaw, may leen ma.
may ma retour bi.
Eh. Ngoné ah.
Waaw waaw.
Ñu may fàttali ba ñu àndee arena ba.
Waaye ay jëlal ful bi yow, mais jëlal ful bi.
Merci beaucoup. Yow léegi te lii nii kaay moo wax la li ci gën
Arena.
Mais lii lii.
de moo fa amoon
a garaaw laa nga salma, li ci gën a garaaw. Président Ousmane Sonko mu ngi sama ginnaaw taxaw. Loolu mooy à tout moment mënoon la wax élément 100 000 li ngeen andi fii, jël leen ngeen jël si leen parce que dañu may diir mbagg.
génn leen caravane
Lii mooy dualité nag.
Xam nga lii mooy dualité.
Au sommet de l'État.
Waa léegi yow fan nga gis?
Waaye moom xam nga moom soxorul nag, moom soxorul, i ñaanul, ndeysaan.
Waa defal naa moom la Barthélémy Dias gis nga ñu defal ko nii.
Mukk
Déedéet.
Kii directeur Sonacos bi gis nga ñu defal ko nii.
mukk
Kii gerte chocolat gis nga ko.
mukk mukk mukk.
Kii Bougane gis nga ko.
Ah.
Thierno Bocoum am na lii. Gerte.
Bare.
Chocolat.
Bougane mooy directeur son, moom lañ bëgg def directeur adjoint Sonacos.
Waaw, kii di posté ay nen nag moom fu mu ko teg?
Moom mooy ay gerte, mën nga ci lii ak lii ak lii, mën na nekk. D'accord, léegi yow Pape Djibril Fall am na lii.
Mukk.
Kan moo wax am ci dëkk bi?
Yow.
Kenn.
Waaye léegi nag comme natt naa sama bopp man def naa tour du Sénégal, natt sama bopp ba mu dëgër.
Yow rek yaa ko fi am, Ngoné Jàppa yaayu buur. Waaw waaw
Désormais tu es le chef de l'opposition.
Léegi bu ñuy wax sax élection kii yi législative yi, dama lay wax ñëpp ñi ma bëgg.
waaw
Sama voix may naa ko président Ousmane Sonko.
waaw.
Mais maire yi, élection maire yi,
Dangay présenté wu
Waaw, 2027.
damay ñëw sampu.
D'accord.
Te fii lay commencé campagne, maa ngi dem sama yére baa ngi wadd
Te yow instant bi yow yaay chef de
pour nekk maire
sax au lieu ngeen wax ma ko.
l'opposition.
Colobane.
Non, non, maire Dakar.
Non, mairie de Dakar.
Ah,
Ville bu Dakar
Fii
man de newoon naa ko demal Colobane.
la Ngoné di jël.
nga xam dafay jege primature, jege présidence.
Yow bul bàyyi ma jege bii, baax na.
Waaw, da day jege primature,
Man de laa
Kon kay mën
Léegi mën naa nuyoo.
jege présidence.
bëggoon mu laal.
nañ commencer concertation yi.
Waaw, léegi mën ngaa nuyoo.
Non non, moom Colobane. Abbas Fall la tax xam nga Ndakaaru nag.
Ah, man ak ku mënti
Waaw, loolu la.
Abbas député la.
andi moom damay samp.
Non, foofu baax na, foofu baax
Baax na,
Abbas député la, dootul cumul de fonction.
na, waaw. Parce que boo nekkee mairie de Dakar, sorewul ak présidence, sorewul ak primature.
baax na, waaw. Waaw.
Voilà, te sorewul tamit ak lac.
Waaye ñoom ñi ngi mer ba léegi. Ñoom ñi ngi mer ba léegi. Ñi daan saaga ñi ngi saaga ba tey.
Yee,
Ay vocal la.
Wala
Non
yooyu c'est fini.
ñi daan xaste ñi ngi xaste ba léegi.
non non non, man waxuma loolu sax. Man xam sama problème ci lan la nekk.
Di ngeen muñ de. Sénégal 2050 ngeen jëm.
Ñi defoon pronostic bi, pronostic yi, ñi nekkoon ci pronostic yi,
Di ngeen toog a toog a toog a toog ba dee.
Maa ngi dégg am ñuy naan dañuy continuer après.
Ah waaw, ñoom bu ñu jeexalee may jël eggali nga ne.
ñi nekkoon ci pronostic yi, ñi nekkoon ci pronostic yi.
Mooy ko ne si yan yan la.
Waaw, ñi doon def pronostic ñu Pastef moom faaw kenn mënut a fexe ba du ñàkk élection.
Waaw, ñooñu nag bu fekkee am nañ jom, xam nga jom day nekk ci deret, dañ koy judduwaale.
Ak borom sondage. Sondage.
Waaw
Jom nekk loo xam ne dangay ñëw nii, xam nga mën nga ñuul jékki-jékki xees, nga jékki-jékki ñàkk, jékki-jékki am, mais jom dañ koy judduwaale ci deret la, comme ADN.
waaw
Bu dee am nañ jom, ay góor lañu. Bu ñu amoon télé dañ koy tëj, bu ñu amoon une dañ koy bàyyi. Bu fekkee dañoo nekk Dakar dañuy gàddaay génn. Ay tonton Adji Sarr ak tata yaama neex ak ñoom ñëpp dañuy bàyyi wax. Parce que koo xam ne booba tey yaa ngi koy xeex, saa boo xëyee wax ci moom, après Yàlla may ko ndam sa kanam.
Tonton Adji Sarr, tonton Adji Sarr,
Wër na Yàlla dangay nangu. Xoolal li kaay ma wax la, barki rasulaay, boo nanguwul ci fii di nga jékki-jékki rek sa fii di génne ay affaire doo xam lan la.
Yàlla Ngoné Seye.
waaw,
Conseil léegi mën naa nuyoo.
waaw,
tonton Adji Sarr.
Nuyu naa leen. Maa leen di nuyu. Maa ngi nuyu sama compagnon de guerre, maa ngi nuyu inspecteur Mar, maa ngi nuyu mami.
Fay naa la.
Yow tam maa leen nuyu spécial sama xarit, waaye daaw ma woo sax di xool ci lan laa nekk.
billaahi dama lay woo duma la jot.
Waaw, loolu boobu day fekk ma doon liggéey.
Ngoné, c'était compliqué pour jot la.
Aal bi la woon. Maa ngi nuyu sama xarit bi.
Ibrahima.
Maa ngi nuyu ka demoon ba nga ñëwee ba tey, gis nga ko ba nga ñëwee Sans Limites ba léegi. Yaa ngi koy gis. Fu ma romb ñu naan ana moomoo.
Maa ngi doon xaar nga tudd sama tur bi sànq ba léegi.
Ah, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Man moom léegi Pa Ousmane Ngoné moom bant bu gudd laa koy laale.
Ah waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Sànq ba léegi maa ngi xaar bi nga commencé ba léegi nag.
Parce que ba ma fi commencé tudd ay mbiram laa tàggoo sama xel. Ba ma fi commencé Ngoné moom léegi bant bu gudd laa koy laale si plateau bi.
Nga ne lu tax loolu? Lu tax loolu?
Jëlal.
Non, nañ bàyyi mu sedd rek.
Pourtant bant bi nga yor mën na maa laal ba léegi de.
Ñoom Cheikh Bara di ma jugal fii, gars yi di ma jugal si laa bàyyee Ngoné. Ngoné moom bant bu gudd laa koy laale ah.
Maa ngi remercier nag sénégalais yi si bëgg gi ñu bëgg, bëgg sans limite.
Waaw, ndeysaan,
Ñun rek la ñu topp di ñu seetaan.
dëgg la.
Xam nga wax naa la ko keroog téléphone,
D'accord.
Kon laajte nañ ma.
ma ne la ah waaw, laajte nañ la, yéen ñëpp laajte nañ leen.
Ah waaw.
Kii moom xam nga dañ naan xéewal fu ne lay jóge. Moom ci feewu campagne bi, bu ñu demee ba mu jeex ci lay am jëkkër.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bi ñu nekk xoolal, bi ñu ne Ousmane Sonko gagné ba ñibbi si Ziguinchor, ba jógee Ziguinchor ba ñibbi si Dakar, moom fa la ko Yàlla awale may ko jëkkër. Bu ñuy seetaan maa ngi koy nuyu sama goro bu baax boobu.
Ousmane am na lu rëcc de.
Maa ngi koy nuyu, nuyuwaale siif jëkkëru siif itam maa ngi koy nuyu bu baax, foofu rek laa yem.
Waa mais
Donc maa ngi nuyu, non bul commentaire, bàyyi ma nuyoo bu gaaw.
Yàlla baax.
Maa ngi nuyu internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñun ci
Kon ñun ñu ngi toog,
est-ce que mën ñoo ñëwaat un peu en arrière?
campagne bi.
mami di ñu nëbbu boppam te
Avancé.
Da ngeen di avancé, da ngeen di avancé parce que am na yenn yoo xam mënoo cee teg li ñu war a waxtaan dafa bari.
ñoo bokk plateau bi.
Ñu jàll.
Waaw, nuyu naa ñëpp, ñëpp laa nuyu ñëpp,
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné Sall, jërëjëf Ngoné, ñëpp fay nañ la.
mais damay beral nuyu waa Ziguinchor.
Ah ndeysaan,
Waa Ziguinchor.
Waa Ziguinchor dama leen di beral nuyoo.
rawatina waa Bukot. Ah man waaw, rawatina waa Ziguinchor.
Man ñëpp laay, Sénégal yëpp laay nuyu.
Man ca Bukot, sama yaay bu ma jur ndeysaan foofu la cosaanoo.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa Bukot yëpp.
Ndeysaan, kon xanaa loolu tax ñu bëgg ma.
Ah waaw,
Loolu la, loolu tax ñu bëgg ma.
moom waa Bukot la. Ah, saaxo saaxo bi maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax.
Bàyyi ma nuyu la ko.
Ah waaw, nuyu ma ko baax.
Man maa demoon Bukot, yow demoo Bukot. Maa la mujjee Bukot. Moom da doon encaissé ay addiya, dégg da doon encaissé.
Kenn dootul dégg. Ah
Pape Ousmane,
ah
Oxo massa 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 massa.
su may waxee dama bëgg ngay siggi.
non, Cheikh Mbengue moo ne nga dimbali leen ndax ñoom ndékkee gunu
Salma,
Ah waaw, mais même bu fekkee ndekkee guñ sama li ma naan wax nii pareegul
tey.
boo maree naanal.
de.
Ma ne ko boo maree naanal bitil baa ngoog.
Yow mami Pape Djibril Fall dafa am ku ko woo téléphone.
Waaw waaw.
Nankaan est-ce que regretté woo ànd ak ñoom bi nga ànd ak ñoom ne mu ne ko nga ne du ma nekk député wala ñun duñu nekk député. Statistique yi lan la wax? Ma ne ko lii de mooy yaakaar bu tas ndeysaan.
Yaakaar bu tas mos.
Dama leen ne yërëm nag.
Te Pape Djibril noonu la gaaw a mer, dafa gaaw a gis boppam.
Non, dafa gaaw a jooy, dafa gaaw a jooy.
Gaaw a
Te xoolal kaay ma boo waxee ne après booy dañuy saaga rek, mais di nga ñi nar a saaga nii ba ñu changé kii, ñu changé profession.
Amatul de.
Parce que fu mu nekk nii réew mi la ñëpp téye.
C'est fini, c'est fini.
Voilà, wuy ma, présidence de la République, Assemblée nationale, terre, mer, ciel, lépp nga téye ko.
Poñe poñe.
Yàlla baax na.
Yow rek wala génn Sénégal.
Jërëjëf Ngoné Saliou Diop.
Maa ngi nuyu waa Mermoz Sacré-Cœur itam.
Ah Waaw, ñi la doon kii.
Ñu baax ngoogu. Waa Ndakaaru ñoo baax.
Ovationné noonu.
Non, waa Dakar baax nañ de. Waa Dakar dañoo baax wallaahi te mën xeer.
D'accord, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa Cap itam, mooy xale jigéen yu Abbas Fall yi.
Waaw.
Mami daa def déeti ba pare. Ah waaye léegi kon demal ñu àggali ko foofu.
Waaw kay, mu ngoog.
Mais Abbas Fall maa ngi koy nuyu de, li ko Alburax waxal moom. Fall ma dem ba xaw ma lan ma nga
Waajal léegi.
Non,
Ooy taal xaw ma lan.
Tagg na ko de.
Ma ne ko Sama
Tagg na ko de.
Macha Allah.
yaram
Dinaa ko ko joxal, dinaa ko ko joxal.
Waaw, non, foo mu recevoir ko.
Dinaa ko ko joxal.
Oui, Pa Ousmane, li Ngoné wax dafa am solo ah.
Ah.
Dafa am solo parce que bëgg yëg rek moo koy fay.
Dëgg la.
Te on a compris la dernière fois, maa ngi ko koy wax naan ko que lu ñu waay waxati bu ñu métti, ku ñu saagaati bu ñu métti, ku ñu waxati naka sudul noonu bu ñu métti. Parce que gis nga la réalité du terrain leneen lay doon.
Ndeysaan.
Parce que bi ñu demee ci terrain bi, da ngay gis que ni ñu lay tatagalee, addiya bi ñu lay jox, c'est-à-dire nit dina yor 100 francs sax woo la ba nga ñëw mu jox la ko. 100 francs yooyu xëy na c'est rien pour lui, mais ay millions la pour yow mi nga xamante ne dañ la koy jox. Donc dëggu rek a wóor te on a compris tey importance su liggéey bi nga xamante ni moom lañ koy def, parce que dañ naan que yow rek la ñuy topp.
Exemple la rek.
Ma ne wàññi na addiya bi jot na lu.
Ah dee moom wax dëgg Yàlla encaissé na moom.
Non.
Xoolal ji nga Kër Massar, man lu ma gën a moom xam na lu ma gën a jour dama yuux Kër Massar. Am na benn xale bu góor comme kii la, dafa doon daw ba oto bi tuuti mu aw ci loxo bi. Est-ce que awu ci loxo bi sax mu jóg.
Waaw, pour jox la addiya.
Ma ne ko massa yow yaa ngi gaañu, mu ne ma jaral nga ma ko, jóg fëggatu jël 100 jox ma ko.
Oh, macha Allah.
Billaahi.
Billaay.
Am na si nag ñoo xam moom ay mooy billet bu rafet bu bees bi.
10 000 bi moom bi.
Moom nañ am addiya Sonko.
Ay ñaata la
Ah man xaw ma de, man du ma calculer, man li ma yoroon yëpp ñii ñoo ko jël.
Après ñu waxtaan.
Am na ñoo xam ne yeneen bracelet la ñuy génnee jox leen.
Waaw.
Am ngoone mi dindi na ñaari jaaro jox ko ko. Xam nga yooyu yëpp c'est des gestes yoo xamante ne dalay Waaye te dalay marqué.
Loolu Vélingara la.
Góorgóorlu rek moo ñu war.
Moo ñu war.
Bi ma ñibbee moom dama ne Non, gën a focus rek.
Du question góorgóorlu de, affaire bi góorgóorlu. Xam nga lan la, parce que gars yi bi ñu fi nekkee jaay seen ngor.
Mais dañ la koy wax sax.
Ñenn ñi ñu jox leen ne leen ubbi leen organe de presse ngeen xeex ak Ousmane Sonko. Am ñoo xam dañ naan xaar ba guddi ñu dem ci hôtel yi ñu leen di jox enveloppe, ñu jëluñu woon.
Ñuy encaissé.
Xam nga Ziguinchor gee Yàlla dafay def lu nekk. Ziguinchor metti woon na Pape Ousmane, yéen ñi fekkee ngeen ko. Fi ñu ma téye woon dugal ma ca fourgonnette police ba. Keroog ba ma fay ànd ci oto 4x4 laa yéeg, Ousmane Sonko jiitu ak sécurité ma aw fa. Maa ngi leen di wax naan fii lañ ma jàppee Xam nga lan mooy problème nit?
Fii lañ la jàppee woon.
Boo mënee nekk ci dëgg da ngay nekk ci dëgg. Nga ànd ak ki nekk ci dëgg. Soo ko mun bu fekkee da nga opté yow nekk naa féq da nga koy nekk, mais bul jéem a xool ki nekk ci dëgg nga ne ko yow li nga nekk du dëgg. Loolu mooy na ku nekk nekk ci li mu nekk, waaye sénégalais ci boppam ñoo doful, ñoo jugé.
C'est ça.
Fi mu ne am na ñoo xam ne sañatuñoo toog ci télé di wax, wala boog ngay tax di wax. Xam nga lu gën a bon, nga am sa organe de presse toog wax a wax ba pare xale ne ah kii fen rek lay def. Loolu ku nekk war nga koo moytu. Te nag nañu moytu Ousmane Sonko, parce que ñi ko fi defoon ñëpp ci jamono ji ndeysaan ñii ngi muuru di jéggalu, ñii ngi bërëmu ay ñoom tonton Adji Sarr tata kii.
Mais Ngoné yàq seulement seen xol rafet na de, dañ fi am benn malade nag fii bu am ordonnance.
Kan la?
Pa Ousmane ñi ngi ko doon lijjantil de xanaa ñoom.
Ordonnance bi ñaata la?
Non, kii waa benn malade lañ fi am, sinon revue de presse sax temps yi yëpp def ko comme normal quoi.
Ordonnance bi ñaata la?
Ci ordonnance.
Non, ay 50 000 rek.
Ma pare ma jëndal ko.
Ordonnance.
Man de am na luñ ma joxoon
Ordonnance boobu.
Waaw, ay cinq garab yee cher nag.
Garaaw bu ñu fay jëndal ko ko.
Moo tax temps yëpp revue de presse lu normal quoi.
Kan la?
Encaissé naa surtout.
Ah.
Ma ne ko massa.
Léegi
Ketal nañ ko ba ketal nañ ko ba non bilaay fawuñu Pa Ousmane damay faw la.
Malade dëggantaan ngay wax.
Foofu.
Ah ani ordonnance bi, jox ko ordonnance bi.
Malade dëggante ah mooy gis naa ordonnance am bi.
Ah.
Man mii sax docteur bi loolu la ma wax pour naa ko jënd, mais amaguma jëgam.
Ordonnance bi ci réseaux sociaux yi
Léegi ay.
Wuy xale bi wax na ko ay xale bi am mbooloo xale bi wuy xale bi wax na ko.
Léegi Mais dalal sa xel ay dara.
Waaye sama 3000 yi.
Ay dara. Sëtu waxeer. Nee na yàpp chameau.
Yàpp kan?
Ay loolu.
Yàpp chameau.
Waaw léegi.
Pour yow.
Waaye man ay wax ay bind ay yàpp sama yooyu daf.
Yow xam nga ay dara, xam nga ñëwoon na fi barki démb. Yow xam nga ay dara ñëwoon na fi barki démb.
Waa déedéet.
Waaye daal fi ñëwoon fii.
Ay dara bi fi ñëwoon.
Waaw, ku baax la.
Waaw mais déedéet déedéet, man bokkuma baaxu de, mais dafa yàpp sama ay wax yi wax yi.
Ay dara. Waaw.
Waaye an sa nag bi.
Yooyu daf maa tax a taxaw fi.
Et franchement am naa nag.